Am na jigéen ñoo xam ne ñi ngi ci néegu sëy, waaye am nañu ay far, te seen far yooyu dañ leen di nëbb ni ñoom ñi ngi ci néegu sëy. Du jigéen ñëpp nag, waaye am na ci jigéen ñi ñoo xam ne dañ naan seen jëkkër yi: "Luyel ma appartement, comme ça saa boo amee jot rek nga jaar fa." Loolu lu louche la. Jigéen ju bëgg jëkkëram dafay bëgg des ak jëkkëram. Nee naa leen du jigéen ñëpp. Comme ñenn ci jigéen ñi ni ñuy def ne dañoo bëgg a des ci seen kër jëkkër, seen kër waajur yi, comme ça seen jëkkër yi di leen fa fekk. Te des fois sax seen jëkkër yi amuñu deuxième femme, wala sax mu mel ni am na beneen jabar. Loolu nag waxuma ne jigéen ñëpp la, waaye jamono ji ñenn ci jigéen ñi dañ koy utiliser pour mën a jaay seen bopp. Su nekkee kër waajuram yi, solu ba jekk génn dem, waajuram yi yaakaar ni kër jëkkëram la dem. Dafa dem defi ji ay bêtises, su paree nag dellusiwaat kër waajuram yi. Surtout nag su fekkee ne jëkkëram dafa am jour fixe yoo xam ne ci la war a ñëw seen kër. Jour boobu soxna si dina fekk dina def tout ba nekk ci kër gi, waaye bu fa jëkkëram nekkulee, yeneen jour yi day dem yoonam. Ma répété waat leen ko bu baax a baax, nee naa leen du jigéen ñëpp nag ñoo koy def. Li may wax nii parce que daf ci am góor ñoo xam ne dañuy ñëw di jooytu ngir loolu. Am na ci góor ñoo xamante ni xamuñu woon sax ni ndaw siy ñëw ci ñoom amul jëkkër, waaye bi ñu xamee ni am na jëkkër dañoo daal di daw. Ñi may jot nag, ndax ñi may recevoir dañoo bari loolu, ba tax na li may wax nii fu leer laa ko teg. Ndaw si naan nag nañ ko luyeel appartement, kooku lu grave la. Kooku moom su ko wóoree ni jëkkëram du ñëw tey, day bàyyi ba 1 heure du matin, 2 heures du matin, ci la beneen góor nag di ñëw këram, mu wër ko ne jëkkëram ma nga ak beneen jabar. Vidéo bii ma def nii du question ni damay mokewu ci jigéen ñi wala ma leen di ñaawal, déedéet, ndax man tamit jigéen laa. Waaye dama ko wax pour soo mënee noo boo bëggee xam nan ngay def pour protéger sa jabar, def ko. Sa jabar su fekkee dafa bëgg nga luyeel ko appartement te amul benn njariñ, mais bu ko def. Su la xale bu jigéen bi ne boo ma ëttalul appartement duma sëy ak yow, nga ba ko. Loolu nag laa bëggoon leen wax.